لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi dellooy am mbégte bu baax a baax a baax a baax, di leen ziar, di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci seen émission di Yoonu Màggal, ñuy jàngat ak jàngale xasida ak asiiru, nga xam ne lenn la ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi daf koo bind di ci nettali ci tukkib géej gi ak yenn ci leeri tukki bi ak xeeti mbóot yi ko suñu borom defal ak secret yi ak may yi. Ñu tàmbalee woon ci xasida gi ba ci fi sëriñ bi daanelee ci amiri la daa sayidi wa muksi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiru. Tey ñu fas yéene tàmbalee incha allah ci fii mu wax ne ujuuri ala alwahaabi jalla takarruman ala xidmati almuxtaari wa huwa ajiiru. Mu ne ujuuri sama pay wala samay pay, ala alwahaabi Yàlla rekk de la war, Yàlla mi nga xam ne ku mën a may la, jàlla màgg na moom Yàlla, takarruman da ko def rek ngir ak mbaax nag. Ci lan la ma suñu borom di fay? Ala xidmatil muxtaari, ci liggéey gi may liggéeyal yonent bi, waxuta moom day ajiiru ku mat ñaati, ku mat njaatige la. Ajiir mooy ku la jël nga di ko liggéeyal. Boo fi waxuwa ajiiru nag mooy moom dong mooy njaatige li. Mu ne day liggéey bii may liggéeyal yonent bi, di ko liggéeyal sunu borom, pay ga day ci Yàlla rek la aju. Liggéey bi may liggéeyal yonent bi, pay yi ma ci suñu borom di fay, ujuur la wax, ay fay, ndax liggéey bi dafa yaatu, moo tax daf koy liggéeyal ci di ko tagg, di liggéeyal yonent bi ci di julli ci moom, di liggéeyal yonent bi ci di jàngale sunnaam si, lu mel ni téere yim taalif ci tasawudu sixaar, jawharun nafis, naaju lépp daf ko bind ngir jàngale sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye itam téere yi nga xam daf ko bind ngir laabiire jullit ñi, dénk leen, wax leen nan la ñuy jaar ba seen àdduna jag, seen alaxira jag, lu mel ne téere Nahju Xadaa'il Xaaj, ba lu mel ne téere yaa saaxi kun ishtighaalin ko laxyaani, lu lépp ay téere la yoo xam ne sëriñ bi daf koo bind ngir liggéeyal ci yonent bi. Waaye itam bokk na ci liggéey bi muy liggéeyal yonent bi, fonk gi mu fonkoon xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jullit yëpp di leen a jaboote woon, di leen yërëm, di leen ñaanal, di leen taxawu, di dimbale ñi lottu, di faj ñi feebar, di jox ñi ñàkk, di fay bor yi. Mu ne liggéey boobu may liggéeyal yonent bi day, suñu borom moo ma cay fay ci mbaaxam gi. Te kat xam leen ne liggéey bi yonent bi moo ci sama njaatige, te yonent bi day doy na sëkk njaatige. Nuduriya, li ma neder, li may nezer mooy li ma fas yéene, li ma dogu. Kaw nii mooy ma nekk rek abda sil arshi waxdahu, di jaamu borom aras rek, xadiman li xayral xalqi, doon liggéeykatu ngën gi mbindeef rek. Waxu te moom day nadiru, mooy xuppekat bi. Nee na nuduriya, li may nezer mooy li ma fas yéene, li ma dogu ci def ko, loola day mooy ma nekk rek jaamu borom aras rek. Baatu waxdahu gi danañ ko bàyyi xel rek. Ma fas yéene nekk jaamu Yàlla rek, dama fas yéene nekk liggéeykatu yonent bi rek. Ndeysaan, loolu tax mu wax ko fi ne wax ji léegi nii la lay naqaree dégg, waaye booba wax ji yéeme la woon, ndax ñaari rek moo amoon. Dafa amoon jaam moo fi nekkoon ak i gor, ñu woowee ay jaam ak ñu woowee ay gor. Jaam ñi mooy ñi daa jaamu buur yi. Buur yi dina am ay jaam yoo xam dañ leen daan jënd ñu moom leen. Daan am itam ay dak ak i surga ak i attekat. Loola gor yaa ko daa def. Sëriñ sa ñoo daa atte, kàngam ya ñoo daa dagu. Dagu mooy topp buur rek, lu mu xëy nga xëy, lu mu gont nga gont, lu mu wax neex na la, lu mu am it may la ca, nga nekk liggéeykatam. Mooy dama bëgg nag ngeen xam ne bu dee ak jaam duma jaamu kenn ku dul Yàlla, bu dee liggéey it duma liggéeyal kenn ku dul yonent bi. Wax ji wax ju foro for la.
Li mu wax ne li may yéene mooy nekk jaam borom aras rek, mooy dama fas yéene libre, dama fas yéene génn ci notel gi, dama fas yéene dog buumi jaam yi, fasuma doon jaamu buur, fasuma yéene doon jaamu tubaab, fasuma yéene doon jaamum naar, dama fas yéene nekk jaamu Yàlla. Liggéey bi may liggéey itam du caagi ne damay attal kenn, du caagi ne damay dagu kenn, du caagi ne damay dox ci surgay kenn. Man dama fas yéene doon rek liggéeykatu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne yujiiruni al kaafi bihi min adal ida wa min kulli suin wa huwa jalla mujiiru. Yujiiruni ya dina ma musal alkaafi Yàlla mi aji fekk bihi ci moom yonent bi min azal ida ci ayu noon yi, wa min kulli suin ak ci lépp lu ñaaw, wa huwa te moom Yàlla day jàlla màgg na mujiiru ci ab xetlikat. Mu ne Yàlla day Yàlla mi nga xam ne mooy fag ay yi dina ma fegal ci barkab yonent bi ayu noon yi. Maanaam dafa bëgg a wax ne tubaab yi dañoo baaxoo woon képp kuñ jàpp ba di la exilé dañ lay sonal, ñenn ñi dañ leen di dóor, ñenn ñi leen di maajloo, ñenn ñi dañ leen di dugal ci ay coono yu métti métti dal. Mu ne nag mboolem lori tubaab yi suñu borom dina ma ci musal, kon bu leen am benn tiitaange. La ngeen daan dégg ci ñañ daan exilé daan leen génne, xam leen ne man mii day Yàlla musal na ma ci. Loola moom lu bari da ko firndeel. La ca gën a jege rek mooy bi nga xamee ne noppi nañu xasida gi, bi mu ko talifee ba noppi ba dem wuy ji gouverneur, ba ne ko gouverneur booleeg gaynde ga, nee na bi ko gendarme bi di yóbbu fi néeg bi gaynde gi nekk, ndax gaynde gi itam dañ koo àbboon benn waaye comme moomoon daan ko yar, ñu àbb ko diirub 3 fan, xiifal ko 3 fan yoo xam ne gaynde gi lekkut, moom da xiif lool. Bi sëriñ bi ñëwee biñ ko digloo ci àtte bi ba noppi rek, dañ ko boole benn gendarme boo xam ne dana ko wàccal ak moom ci suuf, nga yóbbu ko ci néeg bi am gaynde, nga xam dañ koy rey rey boo xam ne rey bu silence lay doon, kenn du ko yëg, du am benn bruit, te itam du am jeexit itam, ndax gaynde da koy rey lekk ko. Du kenn du ne bàmmeelam mi ngi nii, kenn du ne fetal gii lañ ko dóor, kenn du ne kee ko dóor fetal, kenn du ne fii lañ ko suul. Loolu lañ ci jublu woon. Gendarme bi jiitlante ak moom, jiitlante ak moom, jiital sëriñ bi. Biñ doxee ba néeg bi gaynde gi nekk, nee na moom Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam day daf maa feeñu ne ma néeg bii ñu lay waaj a dugal gaynde moo fi nekk, waaye da ngay xaar tuuti ma jiitu la, njëkk la dugg. Nee na ma taxaw ab diir ngir xaar yonent bi dugg. Nee na gendarme bi di ma buum wax na ma demal, da ngaa ragal dee, waaye nee na xamul ne man yonent bi lay xaar. Nee na bi yonent bi duggee ma dugg topp ci ginnaawam, gaynde gi bi mu séenee yonent bi danay nërëm dal di bóof ci wetam ndeysaan. Sëriñ bi dal di kàbbar foofa, taalifa xasida ak ilhamu salaam. Bi mu noppee ni ko Sëriñ Musaa Ka waxee, di xontu gaynde ga mburoog tàndarma. Mooy dafa wax ne Yàlla day ci barke bi yonent bi ci la may musale ci ayu noon yi. Danañ ci ñëwaat sax ci yeneen yoon, ndax ay yaatu na lool, ndax jéemal nañ ko lu ne. Lépp lu ñaaw itam ci barke bi yonent bi ci la ma ko suñu borom di fegale. Kon yéen ñi ma fi bàyyi na seen xel dal. Waxoon na ne nuzuriya, te na dafa wax ne masiriya, sama mucc fi may mujj mooy fan kaw nii sama nekk abdahu di jaamu bi Yàlla, xaadima nabi liggéeykatu yonente bi. Te sax nag wa amrul baraaya mbiru mbindeef yépp yi siiru dana mujj li leex jëm ci Yàlla. Dafa wax ne fi may mujj ëllëg sama diggante tubaab bi bu jeexee, ndax dafa waxoon sànq ne dama néser, dama yéenee doon jaamukatub Yàlla kot abdasil arshi wahdahu, dama fas yéene doon jaamukatub Yàlla rek buy liggéeyal yonent bi. Kon nag dama bëgg ngeen xam ne sax loolu Yàlla nangul na ma ko. Fi may mujj ak tubaab bi mooy gore ci njaam, dog buumu jaam yi, du ma jaam kenn ku dul Yàlla. Waaye nag moom sama bopp liibar, du ma liggéeykatub kenn bu dul liggéeykatub yonent bi. Te sax kat na mbir yi noonu la war a demee, ndax jaam ñëpp la Yàlla, jaam ñëpp Yàlla leen moom. Wax ñi daf koo wax rek ngir junj wane ne dinaa xeetli sama bopp ci nguumug noteel, waaye dinaa xeetli wàlle mboolem mbindeef yi. Li mu wax ne wa amrul baraya lil ilaahi yasiru, maanaam mbirum nit ñi ci Yàlla lay mujj, loolu la ci jubloo junju. Shuhuur yi samay weer, wa ayyaam yi ak samay bés, xaran dina mujj lii ñal ma shawaahidun di way seede bi kaw nii ci sama nekk abdallahi jaamub Yàlla. Waxoota loolee kat shahiru lu siiw la. Mu ne shuhuur yi sama weer yi day weer yi nga xam ne moom lay def ci géej gi di ko def ci àdduna sépp, bis yi ma fi am. Dafa tudd jamono rek waaye làmbaale na bërëb. Dafa bëgg a wax ne Temps bi may def ci géej gi, muy ay weer di ay guddi ak i bëccëg, bërëb yi may nekk itam diggante Mayumba ak Lambaréné Cap Lopez, yooyu yëpp day dañ may seede rek. Ëllëg bis penc ba danañ taxaw seede ne man mii day doonuma jaamu kenn ku dul Yàlla. Mooy bu leen defee ne ba ma fàddoo seeni bët, noon yi jàpp ma, ëpp ma wala dama wëlbatu nekk seenub jaam, déedéet. Xam leen ne day sama weer yi nga xam ne ndax foofu dafa wéet, kenn ku koy wét li néew fa, kenn ku ko mën a seede néew fa. Moo tax ma ne weer yi nga xam ne moom laa fay def ak bis ya danañu seede ne man de jaamub Yàlla rek laa. Te lay wax na dëgg nag, ndax diggante ba mu fa nekkoon lu mu fa defoon rek te jii danañ ko xam. Waaye foo jaar, moo xam da nga dem Mayumba, moo xam da nga dem Gabon, foo dem dañ naan la fii la julli woon, fii la nekkoon, fii la daan jàppoo, fii moo doonoon jàkkam ja. Loolu rek moo doon ay jeexitam. Mu ne sax day nekk gi ma nekk jaamu Yàlla lu siiw la, lu siiw la, ndax foo taxaw ni ma ko waxee woon léegi ñun la fi julli woon na fii, dégg nga. Sëñ Tuubaa kat sa maam bi lu na ko kaamil yooyu rek ngay dégg ci mbiram, nga xam ne jaamu Yàlla rek la mbiram siiwee. Su tuuriya sama mbóot wala sama sutura fiddaari ni ci ñaari kër yi, madax yi mooy sama tagg Muhammadan sayyiduna Muhammad bi nazmin ci wax ju ñu nos, wa nasrin ak wax ju ñu wesaare, wa huwa ta moom day ni'ma amul moroom satuuru ab suturaalkat. Nee na sama sutura, sama mbóot, sama biir. Xam nga tubaab bi dañoo ñaaw njort ci moom, dafa dajale ay ngànnaay ak day waaj a xeex ak mu tontu leen fii ñu ne dama bëgg ngeen xam ne sama sutura, li may sàng sutura, li may muur man sama biir mooy tagg yonent bi rek. Man amu biir amu biti, sama biir sama biti leen rek la, mooy tagg yonent bi ci wax ju ñu nosee. Wax ju ñu nosee mooy comme xas dëgg ni mel rek, sutuuri ya fi daaray ni madxi Muhammadan bi nazmin wa nasrin wa ni'ma satuuru. Waxin woowu mooy wax ju ñu nosee. Wax ju ñu wesaare mooy lu mel ni xasida ak xidma, muqaddamatul xidma ni mel, loolu mooy nasru. Mooy dama bëgg ngeen xam ne sama mbóot de man ci àdduna ak alaaxira du lenn lu weesu tagg yonent bi ci wax ju ma nose ak wax ju ma wesaare. Takat nee na yonent bi day amul moroom di ngën ci sutura. Buzuuriya samay njëmbat, kitaabullahi mooy téereb Yàlla bi, was sunnatu lati ak sunna si nga xam ne bihaa ci sunna soosee day axtami laay aaroo xamaa ci la nga xam ne naxaaxu jublu na ko bazuuru aji ñaaw làmmiñ wala bazuuru ku ñaaw làmmiñ. Mu ne buzuur yee samay njëmbat, da ngeen a jaaxle ci sama digg ak nit ñi lan moo ci dox, ndax damay woote ci guerre, ndax nit ñi dama leen révolté loo. Déedéet, dama bëgg ngeen xam ne nit ñi Alxuraan rek la ak njëmbat ci ñoom ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout ak amul morom. Ma bëgg ngeen xam ne mbindeef yi njëmbat li may def ci seeni xol ba tax faaleetuñ leen, diglutuñ ko dul Yàlla, dëgg mën lañ seen borom. Loolu dama bëgg nga xam ne Alxuraan rek la. Man yeewuma ci nit ñi révolte, yeewuma ci nit ñi ab xeex. Li ma fas yéene def ci ñoom mooy ñu dund téereb suñu borom bi, kitaabullahi, ñu dund sunna su yonent bi. Takat sunna soo seekat moom lay aaroo ci ku ñaaw làmmiñ ku ma jublu, ku ñaaw làmmiñ koo xam ne dama jubloo wax wax ju ñaaw day làqoo naa la sunna su yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mooy rek ku ñaaw làmmiñ yi ba fas ma yéenee ŋàññi, baa nga fas ma yéenee yedd, bay boo nga xam ne man danaa jëflanteeg yow na yonent bi jëflante woon ak ay noonam rek. Yonent bi ku ko mas a wax ju ñaaw da lay jégal, du la tontu mukk. Mu nettali li mu bàyyi ginnaawam, daal di wax ne xusuur yi samay pale, ma ngi xasru lañ daan wax. Xasru mooy kër, kër yi seen kër yi daa mag, waaye ba xasru léegi mooy firi pale. Waaye xusuur yi samay kër xalat wéet na, wal ahlu njaboot ga tafarraqat teqale ko na anni ak man, li madxi lladi ngir tagg ki nga xam ne almadixu tagg wa day xasiru lu cëkk la anhu ci moom. Li suñ ci mooy mu yéeme. Mu ne sóobu naa de, engagé naa de, waaye day coono yi tàmbali na ndax sama kër yi wéet na. Ay waji sama kër ya, sama kër ya, xam nga sama xusuur la wax, sama kër ya, ndax dafa bëri woon kër. Daaru mën naan ak kër la woon, mooy fii kër Sëriñ Suhaybu bu nekk tey. Daarul Minan këram la woon ba tey, dégg nga, Daarul Mannaan, Ngaabu gii, yooyu yëpp ay këram la woon. Ma ne sama kër yi day tey wéet na. Te moo ne kat bi muy bind naan sama kër yi wéet na, Daanaka 3 mois ci ginnaaw rek, 3 weer yi ko jiitu rek, bi muy julli 10,000 nit ñoo julli ci ginnaawam. 10,000 nit ñoo taxaw ci sàppe si. Nga xam ne bi ñu lal si jaada gi xaw nañ ko xëccoo, ku ne di bëgg a barkeloo si jaada gi. Waaye nee na ah fi ne day sama kër yi wéet na de, ndax tubaab yi dañoo ñëw na tas daara yi. Tubaab yi dañoo ñëw dàq murid yi, tas daara yi, daal di wax ne Tuubaa bu fi kenn nekkati. Moo tax mu ne sama kër yi wéet na. Wal ahlu anni tafarraqat, sama njaboot ga taqalikoo nañoo ak man. Cey waay, ndax ndeysaan taqalikoo nañ ko si mënoo safa waa këram yi mu yoroon am na ñoo xam da leen a yeewi. Ah, sama njaboot ga taqalikoo nañ ak man. Ñu ne ko lu la yóbbee lii, lu la jaral loolu? Mu ne ah lii de kenn rek ma ko jaral, mooy rasulillahi. Tagg yii moo koy tagg di ko liggéeyal day moom moo yóbbee lii lépp. Waaye tagg yooyee sax day tëgg amul solo, ndax tagg yee sax taxut dëgg dëgg mu jot ak xam. Xam nga li ko dal dafa metti. Li ko dal nii mooy këram yi ñu tas këram yi, taxale ko njabootam gi, génne ko. Lu tax loolu dal la ngay damay liggéeyal yonent bi? Loolu day mel ne jëf ji dafa rëy lool. Day dem noonu la mel, jëf ji dafa rëy, waaye dafa toroxluwaat nag ci kanam yonent bi. Nag yonent bi de yow yaa ma jaral loolu, te moo nekk lii ma lay liggéeyal sax jotut sa àq. Ndeysaan, li ko dal ci natt bi dafa metti ba noppi nag mu toroxluwaat ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi mu fas yéene liggéeyal ay natt yu métti da ko caa fekk, waaye day bañ a mel ne kuy ndam ci kanam yonent bi, ndax lu mel noonu tam day faral di am. Booy ànd ak ab sang di ko liggéeyal ba coono dal la ci liggéey ba, nga ñëw ne ko lii de li ma ànd ak yow a tax mu dal ma, ba sang bi day rus. Waaye loolu lay wax ju loolu lay dabaatal ndeysaan, dañuy jàngal nan la ñuy amee ak tali bi ci kanam yonent bi ak suñu digg ak moom. Mu ne yonent bi day lii ma dal nii, sama kër yi wéet, sama jëb ko taxale kook man ngir liggéey gi ma lay liggéeyal, moo ne liggéey bi de lu tuuti la ci sa àq, taxut sax nag ma defal la dara. Mu ne xaruurul waraa, warkatu mbindeef yi, xarra war na an nasaara noon ya bi kay dihi ci pexem yi, wa zannu ñu njortu zunuunan ay njortu, wa zunuunu te njortu yooyee day xuruuru ware kese la. Mu ne workat bu mag bi damay seetaane moo lali pexe rek ba war nasaraan si, ñoom itam ñu ñaaw njortu, ñu njortu ay njortu, te njortu yi day dara du ca dëgg. Lii la ñuy wax grandeur. Grandeur mooy kilifa leader bu ko problème dalee, kan la sippi problème bi, foofu ngay xamee tolluwaayam. Leader saa yu ko problème dikkalee, kan la ko sippi, foofu ngay xamee dëgg dëgg tolluwaayam, ndax kii kilifal, ndax kii ni ko màgg la wala déet. Bu fekkee problème dafa ñëw nga sippi ko sa xarit ne moom ko teg rek, sa njàmbaar des na. Bu problème dafa am nga sippi ko say àndandoo, ba tey sa njàmbaar des na. Baa nga jël ko sippi ko say noon, ba tey sa njàmbaar des na. Jàmbaar dëgg dëgg bu problème amee boppam da koy sippi ba seytaane. Yonent Yàlla Yuusuf nii la defoon. Bi problème yi egsi ne gërëb këpp dal ci kawam, ñu tëj ko kaso. Dafa wax ne wa ma ubarri'u nafsiya, lépp man la, inna nafsa la ammaaratun bisu illa man rahima rabbi. Ndeysaan, wala illa man rahima rabbi. Keroog bi kon mbokkam yi tongtongele xeex ak moom, not ko, ëpp ko doole, génne ko, bañ ne ko li sa mbokk yi def moom lu ko waral, mu ne de loolu sa mbokk yi defuñu ko de, seytaane moo ko def. Min baadi an nazaxa seytaanu bayni wa bayna ixwati. Loolu Sëñ Tuubaa defaat fii tey. Maa Abduloo Fara Biram Loo Ibra Fatim Sarr, mbooloo mu bare nekkoon ca suuf di def ay jaxase, di bind ay lettre, di bind ay rapport, jaxase diggante Sëñ Tuubaa ak tubaab yi. Waaye gis nga bi muy wax moom tudd leen sax, dafa wax ne seytaane rek a def loolu. Seytaane rek moo dem woor nasaraan si. Nasaraan si mu leen tuddee daf lay wan moom diggante bu tubaab bi ni mu leen jàppee lan la. Moom fi ne sëñ bi xeexoon tubaab bi ngir ne ay colon la ñuy noté, déedéet, dafay xeex ak ñoom ngir ne dañoo weddi Yàlla rek. Moo tax mu tudd leen fii ay nasaara. Mu ne seytaane warkat bi day moo war nasaraan si, ñu pexe, ñu njortu ay njortu, te njortu yi sax ak waru la. Ndeysaan, fii def na fi lu yéeme ci wàllu aynul maani. Dañuy wax ne baat boo ko maarifaalee ñaari yoon, maanaam benn la. Soo ko nakiraalee ci njëlbeen, Maarifal ko ba tey day doon mel ne maana. Loolu day lu xóot xóot ci wàllu ilmul maani. Xam naa borom xam-xam yi danañ ci mën a yaatal. Mu ne seytaane day moo wor nasaraan si, ñu njort ci man ay njortu yi du dëgg, waaye man day li rabbil tifaati laa lahum, tëluma leen. La ilaha illallah. Li rabbil tifaati, iltifaati sama gestu, li rabbi jëm na ci sama borom, waaye laa lahum nag jëmut ci ñoom. Taiban lahum, maa ngi koy tuubal, mina zambi ci bàkkaar yi, wala afati ak gàkk-gàkk yi, waxuta moom Yàlla day xafuuru ku mën a jégale la. Mu ne day Ibra Fatim Sarr ak tubaab yaag rapport yaag ba woo ngeen xam ne loolu man tëluma leen sax. Suñu doo dégg sax mu nettali yooyu digganteem ak tubaab yi lu coow li bari bari, tudd ci benn nit kum tudd ne yaa ma teg nangam ba yaa ma def nangam, amut. Mu ne ma bëgg ngeen xam ne yooyu fi jaaroon ci diggante tubaab yi ak Ibra Fatim Sarr ak Fara Biram Loog nangam ak nangam, ñooñu man tëluma leen, man ca Yàlla laa jëm. Te sax nag maa ngi koy tuubal bàkkaar yi ak gàkk-gàkk yi, te Yàlla ku mën a jégale la. Lii nii boo gisee mu naan maa ngi tuubal Yàlla ci bàkkaar yi ak gàkk-gàkk yi, mooy lam jàngale woon ci xoqal bukaa. Xoqal bukaa da caa waxoon ne kaanu isa naabahum min naxwihim dararun taabu ila llaahi min kusril xatiati. Dañoo wax ne góor dafa wax ci xoqal bukaa ne góor Yàlla yi day bu leen saay-saay si tooñee dañuy delloo seen bopp ci Yàlla tuubal ko. Loolu la defaat fii. Dafa wax ne saay-saay si tooñ nañ ma, war yi bari na, ñaxase yeeg, waaye man dama bëgg ngeen xam ne tëluma leen, man ci Yàlla laa jëm, di ko tuubal gàkk-gàkk yi, di ko tuubal bàkkaar yi, te Yàlla day ku mën a jéggale la. Mooy li ma waxoon léegi rek, li leader dëgg bu problème amee daf koy delluwaat ci boppam. Delloo gi mu koy delloo ci boppam mooy tax day mën a jugaat gën a jug gu am doole. Ci misaal, nit bu doon jéem dara ba mu yàgg mu yàq ko. Ci misaal, nit koo xam ne da doon jéem a tabax ab tabax, bi mu tabaxee ba tabax bi sori, la mu tabaxoon lépp mampu. Muy xool di xool ba yàgg mu ne man de maa war a jàngiwaat tabax, man maa war a jàngiwaat métier mi, xaaral rek mu jugaat sama bopp. Su jugaatee ba jàngiwaat tabax, bu tabaxee la ngay tabax kéemaan lay doon. Leader dëgg dëgg noonu lay doxee, mbir yi daf koy delloosiwaat ci boppam. Sëñ Tuubaa gis nga fii na Seydina Yuusuf defoon loolu defoon. Seydina Yuusuf dafa jël problème yëpp yonent Yàlla Yuusuf askanele ko boppam, askanele ko seytaane. Sëñ Tuubaa itam gis nga noonu la defaat fii. Kilifa la Sëñ Tuubaa, kilifa la, kilifa la, kilifa la. Tubtu tuub naa lahu ñel ko moom Yàlla min aybil tifaati ci ay bi gestu li xëyrihi jëm ci kenn ku dul moom. Wa minni lahu bàyyi ko na ci man jëm ci Yàlla ahdun kóllëre damiru gu nëbbu ala yi goo xam ne war na ci man. Mu ne day maa ngi dolli tuubalal Yàlla, lu ma koy tuubalee gestu gi may gestu. Xam nga ñoom dañuy dem ba mu yàgg dañuy weesu ay bakkaar, bu seenum xel gëndikoo. Ci misaal dañuy am fu ñu toll ci seen borom, di ca dox di ca dox, buñ demee ba weesu maqaama bu yéeg ci meneen maqaama, maqaama mañ nekkoon day suufe ci ñoom, ba dañuy def ne sax loolu bakkaar la di ko tuub. Mooy lii mu wax nii rek nan maa ngi tuubal Yàlla gestu gi may gestu, te sax Yàlla day warlool naa ko ak kóllëre sama diggante ak moom. Tubtu tuub naa la jëm ci moom rek Yàlla, za bayan di jaayante ak moom. Wa arjuta maa ngi cay yaakaar ridaahu ngërëmam. Wa minni bàyyikoo na ci man lahu ñeel ko shukurun ak sant ya duuma goo xam ne day sax kasiiru di lu bari. Mooy ba tey maa ngi tuubal Yàlla di jaayante ak moom te yaakaar ngërëmul Yàlla, te sax de Yàlla day amel naa ko cant gu sax, amel naa ko cant gu bari. Cey waa ji sëñ bi, Yàlla amel naa ko cant gu sax, amel naa ko cant gu bari. Diggante bi diggante bu yéeme la. Xam nga dafa wax ne Yàlla amel naa ko cant gu sax te bari. Man waxtu wu ne dem bay di su ma ci egsi damay xalaat na ndax lii sëñ bi jubluwu ci màggal gi, ndax màggal gi ak cant la gu sax koo xam ne at mu ne dinañ ko def, te lu bari la ndax mbooloo bari koy defandoo. Te it ci wàllu adat, wàllu lim fi boo xoolee xabbu wii nga xam mi ngi koy wax naan Yàlla amel naa ko cant gu sax ku bari. Fi ne lii boo ko wàññee ci ay araf dalay jox 18 araf, 18 araf, toll ak 18 safar. Ci boo waxee wa mi ànd nii nun gi boo ko fakkee dalay jox 18 araf la lay jox. Te it boo tàmbalee ci xasida ga, bopp xasida ga di asiru ba ci bayit wi ba ci 18 bayit la. Waxtu wu ne damay toog di ko xalaat naan lii ndax sëñ bi Jubluwu ci màggal gi. Sëriñ bi ay waxam dafa yaatu lool, moom rek ko xam. Tubaar fakal la xam na maa ngi wàcce foofu kaddu yi, beneen yoon ñu ñëwaat ci àggalewaat xasida gi incha allah. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله.